Rasul.
Ahmad asamaan, Muhammad ci suuf, Lamin ci Quraysh, Rasul ci Yàlla, Yàlla la jagleel Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay ngën ji mindeef Muhammadu Rasul.
Dem xaaru Xira di wiital Yàlla ba Jibrilu ñëw naan la yaay Rasul, jàngal sa borom Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay ngën ji mindeef Muhammadu Rasul.
13 at ngay samp tawxiid ngir jëmmal pas-pas, yow yaay gindi jaam jëmee ci borom Muhammadu Rasul. Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Seneweb TV, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci seen émission bii di daayira bi. Daayira bi talaata ju nekk lañ koy amal 15h30 bu jotee fii ci Sénégal ba 17h. Di nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal, di ñaanal ñi taw a tëdd ci kër yeeg ñi ci lalu hôpital yeeg ñi doxaale ak seen jàngoro ñëpp, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi ami xaajo, yal na Yàlla fajal leen seeni xaajo. Ñi faatu, yal na leen Yàlla yërëm, jéggal leen. Ñi ci xat-xat, yal na leen ci sunu borom subhaanahu wa taala génne. Di yëkkati nuyoo yeeg ziyaara yi di ko teg ci loxo président Alxaaji Demba Gueye, présidente Adja Mam Faati Diop, yaayu daara Adja Mama Ndey si, baayu daara Mouhamadul Amin Dieng. Ñu tegal nu nuyoo yi ci mbooleem ñi dégloo ko seetaan fu ñu manti nekk ci biir réew mi ak ci biti réew. Tey mbokk yi, incha allahu taala, ci la ñuy tënk sunu xët mi nga xam ne moom lañ ubbi woon ci wàllu bidaa, ndax am na bu rafet am déet, bidaa yi ñaaw ak bidaa yi rafet. Ban bidaa moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne réer la bu yóbbuwaate safara? Ndax bidaa boobu rek mooy bidaa, wala ndax am na bidaa bu rafet am déet? Li ko waral nag, ñu ko doon waxtaanee, fàttali nañ ko, ñu koy fàttaliwaat gannaaw tey la ñuy tënk, mooy def di baat boo xam ne fii ci Sénégal ak fu bari ci àdduna bi mi ngi fay tàmbali, wala sax jur na fu dul fii mu demoon bay xeeñ, wala mu mën a yegg ci mun a mën a jur fitna ci diggante ñuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Mooy jàpp ne sa mbokki jullit am na jaamu Yàlla yu muy def yoo xam ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw ko def, xulafaawul arbaa daaw nu ko def. Loolu bidaa la buy yóbbuwaate safara. Tënku rek ci xadiis bi, bépp bidaa réer la, te bépp réew réer safara la jëme nit. Ñu ne woon nag Yàlla na ñu ne ndax Yàlla na moos ñu waxtaane bidaa ba xam ndax benn dong moo ci am muy bu bon bi, wala am na bidaa yu rafetam déet. Loolu moo nekkoon tom bi waxtaan wi. Bi ñu dooreek léegi ci première ba quatrième, defe naa liñ ci waxagum, kiy doyloo ay référence ak i texte yu wér ci charia war na ko doy. Lii ñuy bëgg a indiwaat tey it, buñ ko ci dollee war na doy, te des na yu bare bare bari yu ñu mën a indi ci lii ñu nekk di ko waxtaanee, mooy bidaa bu rafet am na am déet. Njëriñ li nag mooy xamal ñi xamutoon, fàttali ñi xamoon. Am na ñoo xam ne dañoo xam ba noppi di réeralaate. Ndax lan? Mooy ci loolu la ñuy campagne di ko yokkee seen mbooloo, mooy wahabiya yi. Baatu bidaa, baatu bokkaale, baatu kéefër, baatu réer, baatu sànku, Ay terme la yoo xam ne nii seen campagne de massification bi ñuy def yu mel noonu la ñuy utiliser pour ñu mën a yokk seen mbooloo, mën a woo nit ñi pour ñu dugg ci li ñu nekk. Faaw ñu ërtal leen, tiital leen, gëmloo leen ne li ngeen nekk bidaa la, yeneen bi ak saxaaba yi jàngale wuñ ko, ku ci dee safara nga jëm, ba ñooñu tiit ñëw adhéré ci sa mbooloo, nga ne kay, nga ne ko léegi nag nekk nga nitu sunna. Sénégal gii ñuy dund, mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ku leen gën a xeex bidaa amul, ku leen gën a samp sunna amul. Kooku juddoogul fii ci Sénégal. Mag ñu baax ñi ñuy tudd di leen ndamoo di leen tiitaroo, ku leen gënoon a bañ bidaa, gën leen koo xeex, gënoon leen a dund sunna, kooku juddoogul fii ci Sénégal. Waaw, loolu am na yuñ ci leeral ci waxtaan yi weesu. Tey nag fi nu yemoon ci Ibnu Taymiya ni mu jàngalee bidaa, nga xam ne ñu bari ñuy sikkal bidaa, Ibnu Taymiya mooy seen cëslaay li gën a dëgër ci wàllu delluwaay ci xam-xam, ci ay téereem, ci njàngaleem. Ibnu Taymiya moomu bokk na ci ñi nangu ne bidaa bu rafet am na. Te bu ko Ibnu Taymiya nangu wutoon tamit, ñu mag Ibnu Taymiya fuuf gën ko fuuf ñoo nangu ne bidaa bu rafet am na. Te loola ma nga dalee ci jamono Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne képp ku sos lu rafet am nga yoolu la nga sos ak ku la ca roy ba yomal xiyam. Fa la bidaa bu rafet tàmbalee. Mais Yenent bi li muy jëf du tudd bidaa, sallallahu alayhi wa sallam sunna lay tudd. Moo tax mu ne ku sos sunna su rafet am nga ba yoolu la nga sos ba ku la ca roy ba yomal xiyaam dikk. Waaye ku sos loo xam ne ni lu ñaaw la, yoon wu ñaaw, sunna waxoon naa la mooy yoon wu ñaaw, ku ko sos nee na am nga bàkkaaru la nga xam ne moom nga sos ak ku la ca roy ba yomal xiyaam dikk. Loolu fa la sos tàmbalee, li ngay sos na nekk lu rafet. Mu dikk ba ci gannaaw Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, jamonoy saxaabatul kiram, Seydina Umar ibn al-Xataab nag wax ko mu leer naññ ci làmmiñam, tudd baatu bidaa teg ci bu baax. Wax jooju nag fa la boroom xam-xam yu baree bari delloo séddale gi ñuy séddale bidaa. Bu ñuy séddale rek ñaareel balaa ñoo daaneel danañ wax comme ni ko Seydina Umar ibn al-Xataab waxee woon. Abu Wahab yi nag mooy réclamer ne day dund sunna ca na ko saxaaba yi doon dundee, ba noppi bañ ay waxu saxaaba du ko accepté, te bii bokk na ci lii ci gàcceeg saxaaba, gàcceeg wahabiya, afwan, ci ba gàcce wahabiya gi gën a rëy ci seeni gàcce la bokk, mooy di weddi waxu Seydina Omar ibn al-Xataab. Seydina Omar wax ba noppi nga ne non, Seydina Omar li mu wax noonu tëddeewul noonu. Ñàkk teggin googu ab wahabi dong nga ko ñeme. Gën leen a dégg fiq, gën leen a dégg xam luxa, gën a mën a wax xam lépp, ne nangam ji bidaa bu rafet la, ngeen ne non, Seydina Omar loolu mu wax noonu amul. Loolu nag seen gàcce la. Kon séddale bidaa ci jamono Yenent bi ak saxaaba yi ba yegsi ci gannaaw Seydina Omar ibnul Xataab, tuddal nañ leen fi Abdullahi ibnu Umar radiallahu taala anhu. Abdullahi ibnu Umar di doomu Seydina Umar, ci ñi wane ne bidaa bu rafet am na ca ba muy wax ne naafila yoor yoor, muy julli yoor yoor, bidaa la bu nu sos, waaye amul lu ñu sos lu ko gën a rafet, amul bidaa bu gën a rafet bidaa boobu. Loolu it leeraloon nañ ko ci waxtaan yi weesu. Dañuy fàttali rek. Yamul foofu, mais moom Seydina Omar, Seydina Abdullah ibn Omar radiallahu taala anhu, taaye bii nga xam ne moom la ñuy taaye mu siiw lool, am na baat yu ci nekk, nee na moom moo ko ci dolli. Moom indi woon naa ko, indi ci yaatal ba wan leen ne la gën a yaatu nag mooy borom xam-xam yi ci riwaayaat yu bari yi dikk ci taaya, lu ci rot te loo xam ne nii Abdullah ibn Omar nee na moo ko ci dolli te ma nga ca yooyu. Waaye mahallul istishaad bi nga xam ne moo taxoon ñu indi lim wax ni zittu fiha wa barakaatuhu, taaya ataxiyaatu lillahi asalawaatu tayibaatu salaamu aleyka ayuha nabiyu rahmatullahi wa barakaatuhu, mu ne zittu fiha wa barakaatuhu, maanaam nee na yenent bi wa rahmatullahi la yemoon, man maa ci dolli wa barakaatuhu. Asalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa allahu. Abdullah ibn Omar ne maa ci dolli wahdahu la sharika la. Yenent bi ashhadu an la ilaha illa allah la wax, mais man maa ci dolli wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Xadis bu wér boo xam ne nii mi ngi ci sunan bu Abu Daawud numéro 971.
Loolu it day weddi benn pas-pas bu wahabiya am, mooy diine ji lépp lu ci saxaaba yi def, ñeent ñi muy Seydina Abubakar, Omar, Uthman, Ali, loolu duñ ko tuddee bidaa, ndax Yonent bi moo ne maa ngi leen dénk samay sunna ak samay sunnay xalifa. Ma ne leen woon Abdullah ibn Omar mii mi ngi nii dolli na dara ci diine ji, ne maa ko ci dolli ba ci taaya bi ñuy jullee, te nekkuloon ci rang wu xalifa yi, bokk ci woon. Jëfam ji nu ngeen koy tuddee yéen wahabi yi? Lii Abdullah ibn Omar dolli te nee na moo ko ci dolli, zittu fiha, man maa ko ci dolli. Ah, ku ko jox pouvoir boobu ba muy dolli ci taaya fu Yonent bi yenoon mu yemoon mu yokku ci, waaye daa gis ne lu rafet la moo tax mu dolli ko ci, ñu bàyyi ko ci ba léegi ñu koy jàng. Loolu lenn la luy wane ba tey luy dajji pas-pasu wahabi yi ci wax yi ñuy wax ne bidaa bu rafet amul. Wax jooju moom mi ngi delluwaat rek ci weddi saxaaba yi, weddi taabiina yi, weddi taabiina taabiina yi. Bu waxtaan yi gënoon a yaatu danaa dikk ak yéen ba dikk ak yéen sax ci li ñuy nettali ne imam Malik moo ko wax ne képp ku sos bidaa jàpp ne lu rafet la, wor nga, wax nga ne Yonent bi dafa wor xeetam, la ko Yàlla jottali woon dafa am lum ci jottaliwul wala nangam, tudd al yawma akmaltu lakum diinakum. Wax yooyu lu leen neex la. Bu waxtu yaatu woon lool ci yeneen i xalaqaat yu gën a bari danaa leen dikkal ci loolu ñuy nettali, indi ñi nga xam ne dañ ne wérul, wax jooju dañ ne wérul, ak lan moo tax ñu ne wérul ci am riwaaya, ak ku mel ne Shaatibi li mu ko indi ci al i'tisaam te utalu ko riwaaya, ak riwaaya bi nga xam ne ñoo maanaam wax yi ni mu juyotloo, Shaatibi li mu indi am na ci lu mu dindi, ku mel ne Ibnu Hazm lim ci indi am na ci lu ci yokk, comme yaraaha xasanatan googu, yaraaha xasanatan ci yenn riwaaya yi yaraaha xasanatan googu nekku ci, te yaraaha xasanatan même buñ nangu woon ne wax ji wax ju wér la ci ñi nangu ne ñi nga xam ne ni jotuñoo su xóot ci gëstu ndax wax ji wér naam wérul, dañ ne yaraaha xasanatan mooy firi waxu imam Malik jooju mu wax. Ku sos bidaa jàpp ne lii lu rafet la, maanaam moom li muy ŋàññi kon mooy bidaa bu bon ngay def ba noppi jàpp ne bidaa bu bon bii ngay def lu rafet la. Moo tax mu jëfandikoo yaraaha xasanatan. Ñenn ñi dindi yaraaha xasanatan ci seen nettali nga xam ne mooy gën a leeral waxu imam Malik jooju. Su boobaa su ma duggoon ci imam Malik ak bidaa danaa leen indil yu bari yoo xam ne imam Malik moom ci boppam moo ko doon def te jëlewu ko ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlewu ko ci saxaaba yi, lu dul ne moom moo ko doon def gis ne lu baax la. Lu mel ne bu duggaan néegam laa hawla wala quwwata masha Allah laa quwwata illa billahi goog mu daan wax ak na mu ko daan waxee, ak fan la dellu ci alxuraan layal ko ca suuratul kahfi ba tax mu ko daan wax, ak moom formule bi mu ko daan waxee nga xam ne formule boobu moom moo ko kereel boppam. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ni dafay wane luy dajji pas-pasu wahabi, wane ne li benn bindkat bind tuddee ko téeréem ne diiney wahabi diine Arabie Saoudi ju yees kese la. Diiney Arabie Saoudi ju yees mooy diiney wahabi. Day baax nag ci Sénégal bu ñu nekkee fii ba tollu fenn ñu bari bëgg diine te jànguñu, xamuñu yu bari, di leen déglu ñuy taltal yi di ratatati di wax, ñu bàyyi leen. Day baax ba mu yàgg nag ñu taxaw ne leen arrête nag. Waaw, Sénégal nekkul ay yéefara fi nekk ak nit ñuy dund bidaa ngir ne dañoo jàpp ay tariixa di zikkar, di dem ay daayira, di wadifa, di def ay géewu xasiida, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen bëgg a def noonu ñooñu ñu nekk nitu bidaa, te yooyu ñuy def sax ci diine ji boroom xam-xam yi bind saxal ko, bal boroom xam-xam yoo xam ne ba ñuy dund ak léegi seen junni at ak nangam mat na, ñoo doon jëfandikoo jëfandiku yu mel noonu di julli ci Yonent bi ci façon yoo xam ne ñoo ko kereel seen bopp. Ku ci mel ne imaamu Shafii ci salawaat boobu mu def wala ci salawaat yi mu def te benn gën caa siiw, ba am ku gént gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko lan nga fayee imaamu Shafii ci julli gi mu julli ci yow? Mu ne ñaan naa Yàlla mu bañ ko taxawal ëllëg ñu koy xisaab, loolu la ko Yàlla fayee ci julli googu. Ab wahaabi dikk na la imaam Shafii nitu bidaa la ci pas-pasam ndax dafa créer benn salaatu, te créer salaatu benn rek lañ ci war a jullee mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle digaloon ko saxaaba yi. Te moom mi lay wax loolu boo ne ko wax ma li Yonent bi wax danaan la qaala rasulullahi teg ci sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp leeraloon nañ ko ci waxtaan yi weesu, damay fàttali rek. Waaw, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu bidaa la, wax jooju sallallahu alayhi wa sallam bidaa la, Yonent bi jàngalewu ko, benn saxaaba jàngalewu ko, nekkul ci alxuraan. Sallallahu alayhi wa sallam benn saxaaba jàngalewu ko, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam benn saxaaba jàngalewu ko. Mais Abu Wahab yi day ñëw moom di jëfandikoo bidaa jooju, xaw ma nag ñenn ñi sax bàyyi wuñ ci woon xel. Bi waxtaan yi mel nii amee, li tax mu am solo mooy ñu bari danañ ci yeewoo nekk nit, danañ ci yeewoo nekk nit.
Te bii rek bokk na ci li war a tax ñu yeewu nekk nit, mooy toog naan waaw yonent bi salaatu Ibrahim ya la jàngale, moom dong lañ war a jullee ci yonent bi, ñëpp di la dégg nga koy wax. Te ñu bari li tax ñu sawar di wax salaatu Ibrahima benn boobu rek yonent bi jàngale mooy attaqué salaatul fatixi dong moo tax. Salaatul fatixi bi leen di déranger, ñu koy dégg waxtu wu ñuy wasifa di ko wax ca kaw ñëpp di dégg. Fu ñu demee nañ def dog jàng fatix ak nangam ak salaatul fatixi, ni mu leen di déranger moo tax buñ ko bëggee attaqué dañuy daw ne benn salaatu dong moo valable, ñu ne leen ban la, ñu ne mooy salaatu ibrahimiya, yonent bi moom la jàngaloon saxaaba yi, bu dul boobu bidaa la, ñëpp di dégg. Te kii wax loolu bàyyiwul xel ne moom mi ngi jullee ci yonent bi salaatu boo xam ne du salaatu ibrahimiya. Qaala wax na rasulullahi ndawal Yàlla li salla, Yàlla na dolli xéewal, salaatu bi tàmbale na de, alayhi ci moom wasallama tam dolli ko musal, salla Yàlla na dolli xéewal allahu buur Yàlla alayhi ci moom wa alihi ak i ñooñum wasallam tam dolli ko musal, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mais loolu du salaatu ibrahimiya, loolu kay salaatu salaam la, xanaa salaatu salaam, mais du salaatu ibrahimiya. Kuy jëfandikoo sunna boo ne qaala rasulullahi da nga naan allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama barakta wa rahimta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Soog di wax ne yenent bi lii la ci teg ne nangam ak nangam. Ndax yéen a ngi jëfandikoo seen xel, afala taqiluun, xanaa du ngeen xellu bay wax loo xam ne yow ki jàngul sax bu toogee ñu décortiquer say wax rek gis na ne yow xalangu nga ba daanu ci suuf. Waaw yow mi toog noonu di wax say bidaa dëkk ci di ko wax foo ne qaala rasulullahi ne sallallahu alayhi wa sallam, ñépp xam ne loolu bidaa la, mais bidaa bu rafet la, moo tax boroom xam-xam yi def ko ci seen téere sunna yi, bidaa la amul problème. Gannaaw yéen salaatu bu dul salaatu Ibrahima salaatu bidaa la, salaatu bii lii salaatu la, ab julli la ci Yonent bi, mais bidaa la. Ba léegi kenn mënu la wax salaatu bi kan moo ko créé, ba léegi kenn mënu la ko wax salaatu bi kan moo ko créé. Man topp naa salaatu bi di ci gëstu, mais sax yenn yi ci ay gént lay jógee ci salaatu yu xaw a jege salaatu yi. Waaw léegi loolu noonu la nga yow nga ne ci muut di ko def ba noppi bëgg a attaquer keneen kuy zikkar salaatul fatih wala salaatu naariya wala salaatu nuuraaniya wala salaatu bi nu mu mënti tudd nga koy sikkal, nga koy sikkal. Wa salaatu wa salaamu ala man laa nabiya baada, fu ñuy xutbaa ñoom wahabiya salaatu boobu neex na leen. Wa salaatu wa salaamu ala man laa nabiya baada, boobu xanaa salaatu nabawiya la war a tudd, ala man laa nabiya baada, salaatu nabawiya xanaa noonu la tudd moom. Fa salaatul fatihi doonee bidaa rek, salaatu salaam muy sallallahu alayhi wa sallam doon bidaa, salaatu nabawiya wa salaatu wa salaamu ala man laa nabiya baadahu doon bidaa. Beneen bu ngeen mënti indi it day dugg ci biir salaatu bidaa yooyu rek. Léegi nag ñu xool ban la ci bidaa yi. Boo ne salaatul fatihi bidaa bu bon la, yow tamit ci bidaa bu bon nga nekk, ndax yaa ngi naan sallallahu alayhi wa sallam. Te ab wahabi dong ci kuréelu lislaam yi ngay dégg ñuy tudd salaatu teg ci bidaa di ko sikkal, ñoom dong nga koy dégg ci kuréelu lislaam yi, doo ko dégg ci beneen kuréel. Nga war a xam ne wahabiya sëñ bi benn dégg la bu nekk ci tànku lislaam. Loolu moo wér. Ab jullit nu muy bañee ñu julli ci yenent bi ak nu ñu mën a jullee ci moom, Yàllaa digle julli ci moom, yenent bi digle ko. Saxaaba yi dañ ko laaj rek mu ne leen wax leen bii, waaye waxu leen bu leen wax bu dul bii. Loolu leer nañ ñi ñëpp xam ko. Nga ne noo yow force fii lañ war a yem, te yow yemoo fa. Yooyu ab rappel la woon boo xam ne dañ koy fàttali ci weesu woon ba tax ñu indi waxtaan yi pour wan leen ne soo duggee ci biir téere yi rek wahabi yi tëj seen làmmiñ yi. Waaw, heure bu ñu duggee ci téere yi ñu tëj seen làmmiñ yi. Léeg-léeg dañuy bàyyi ba Maxtaar Saar nag ñàkk jot nekk ci yeneen. Léeg-léeg ma nga ca mbirum góor jigéen ya, léeg-léeg ma nga ca mbirum franc-maçon ya, léeg-léeg ma nga ca mbirum daara ya, ñu xam ne occupé wu na ci loolu nag ñu tàmbali seen laay feeg seen nangam yi léegi di attaqué di wax. Waaye bu Maxtaar Saar ne maa ngi nii, ñoom ñëpp ñu waaf. Ndax man alhamdulilahi rabbil alamin, man nag duma kenn, xaw ma dara, maa gën a néew xam-xam ci ñi mag ñi yar. Sama njàng matagut ba léegi damay jàng. Waaye nag Yàlla ci barke mag ñi am na loo xam ne heure bu ma ci sooboo li ma ciy wax loo sax ak li may jox li ma ciy wax du ma xam lu mu man daf may jaaxal man sama bopp. Nga xam ne rek mag ñi duñu fo, duñu ay caaxaan. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom dëgg la ñuy war danañ ci yeewoo. Na ci ñu bari ñoo xam ne moom dofuñu, borom mi xel lañ, jàng nañ sax nag bal daa fekk yenn référence yi dafa tegoogul ci seen loxo rek.
Yi may wax man damay dimbale sax, damay jox ba jox ki jàngul arab, jox ko ay référence nga xam ne tubaab la jàng wala anglais, ma envoyé ko fu muy dem, moom gëstul boppam. Léegi nag amal fayda jooju ba keneen ku lay wax la bidaa bu rafet amul rek, yow tamit déglu ko mu jox la ay référence. Te ñu ci bari duñ joxee référence, xam naa leen. Seen docteur yi ci la tàmbalee, duñ la jox référence. Dañuy ñëw rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangam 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 nangam, borom xam-xam yi gis nga dañuy daw sax di tudd léegi ay Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim ak Albani ak Usaymin ak, dañuy daw di tudd tur yooyu, ndax xam nañ ne bu ñu tuddee tur yooyu rek xam nañ ñooñu ñu mu. Man borom xam-xam bu ma la wax dama lay wax diw la, wala boog mu nekk wax juñ boyal joo xam ne dañ ne borom xam-xam yee ko wax, tudduñ kenn. Ma wax la téere bi mu nekk, borom xam-xam bi ne borom xam-xam yi ñoo ko wax. Léegi loolu boobaa mooy ubbi xelu nit ñi, su ko defee nit ñi nga jox leen lu ñu tànn, mais doo leen nekk di leen tànnal, di leen imposer dara. Waaw, loolu moo ci nekk. Loolu lañ doon ubbee ci wàllu googu. Su ko defee nag tey balaa ñoo ñëw ci fi ñu tolloon ci waxu Ibnu Taymiya, danañu indi ñaari mbir. Mooy benn bi mooy yenn téere yu ñuy cité yoo xam ne ak i boroomi xam-xam yoo xam ne nangu nañ séddale bidaa ci ay xaaj. Beneen bi mooy bu ñu gënoon a yaatal, dama lay indil saxaaba yu baree baree bari ak bidaa yu ñu def, te ñooñu bokkul ak xulafaawul arbaa yoo xam ne ñoom ñoo ko doon def. Mën naa ci cité benn lu mel ne bayaan yi ñu def nii ci jàkka yi. Démb maa ngi waxtaan ak menn mbokk di ko wax ne ko ah, bayaan yi ngeen def ci jàkka yi de, lii mooy cëslaay li. Yàlla ñu Yàlla fayal mag ñi. Mag ñi dañ ñëwoon, mag ñi fii ci Sénégal dañoo bañoon xutba ci wolof, dañu wax ne xutba arab lañ koy def. Madhabu Malik bi ñu sukkandiku loolu la jàngale, dana xutba mënul nekk mu doon arab. Ñoom ñu sukkandiku ci loolu di ca jëfe. Bi ñu demee ba gis nag ñenn ñu bari di wax xutba ci wolof, xutba ci wolof, ñu ne nañ ut solution, mooy nañ def lu ñuy tuddee bayaan. Mooy balaa imaam bee ñëw na am ku génn waxtaan ak nit ñi, firi leen xutba bi. Su imaam bi ñëwee nag yéeg ci kaw minbar bi ñu nodd mu xutba ci arab. Xanaa réglé nañ problème bi. Far sax ndekete mag ñi loolu ñu doon def noonu, nga xam ne ni am na gannaaw mag ñi ñu ñëw ne nañ def bayaan, ndekete loolu mi ngi bàyyeekoo ci saxaaba yi, ci ñoom la tàmbalee. Mu bokk ci yoo xam ne ñoom ñoo ko sos. Bayaan yooyu ñuy def laataa ñuy julli juma, boo demee ci Mustadrak bu Xaakim numéro 6173, mi ngi nettali jëlee ci Asim Ibnu Muhammad, mu jëlee ci baayam, mu ne gis naa Aba Hurayra bis mu génn bisu àjjuma, fa yaqbidu ala rumaana tayil minbari, mu téye ci ñaari pomu minbar bi nii, mooy minbar yi ñu defar nii nga xam ne sa loxo da nga koy jël teg ko ci ñaari nii mën cee téye. Mu ne ma gis Abi Hurayra mu téye foofu, xaa iman ma nga taxaw, wa yaqulu mu naan xadathana Abul Qasim rasulullahi sadiqul masduq sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy dëggalaakoon bi, nga xam ne nii mooy ku dëggu ki, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dañul fala yazaalu yuxaddisu, dañul di waxtaan, xataa ida samia, ba Yonent bi dégg fatxa baabil maqsuurati, ñu ubbi buntu bi nga xam ne nii fa la imaam bi di ñëwee, di xurujil imaam yi li salaati jalasa, di wax di wax di wax di wax ba dégg moom Aba Hurayra imaam ji jiite di génn, mu daal di toog. Asar boobu noonu le Zahabi nee na ci at talxiis asar bu wér la. Xaakim mi ko génnee tamit ne xadis bu wér wéeruwaay la, wala asar bu wér wéeruwaay la. Kon Aba Hurayra daf daan def bayaan, te loolu amuloon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais Aba Hurayra mii ak yeneeni saxaaba yu mel ni moom dañ daan def li ñuy tuddee bayaan, mooy laataa imaam bi di génn ñu wax ak nit ñi, bu imaam bi ñëwee ñu toog. Loolu mi ngi leer léegi ci kanam, ndax dañ ko daan def jamono Yonent bi am déet. Boo demee ci mustaxraj bu Abi Awaana numéro 4207, mi ngi nettali jëlee ci Ziyad Ibnu Sayd, Ziyad Ibnu Saad, Mu ne bis dama wax Saabit al Araj, fan nga déggee, fan nga daan jëlee naan Abi Hurayra nee na, maanaam foo daan dégloo Abi Hurayra muy wax? Mu ne kaana mawaliya yabaathuuni, samay kilifa jaam la woon, dañ ma daan yónni bisu àjjuma, ma leen di jàppal palaas fi tolloog minbar bi. Maanaam bu àjjuma jotee samay kilifa dañ may yebal ma dem jàppal leen palaas fi tolloog minbar bi. Mu ne fa kaana Abu Hurayrata yaji'u qabla salaati fa yuhaddithu nnaasa fa kuntu asma'u. Laataa ñu daan julli, Aba Hurayra day ñëw di waxtaan ak nit ñi, ma ko daan dégg. Ibn Abi Shayba boo demee ci Musnadam mi ngi nettali ci numéro 5411, jëlee ci Muhammad ibn Hilal, mu jëlee ci baayam ne Aba Hurayra kaana Abu Hurayrata yuhaddithuna yowmal jumaati xataa yaxruja al imaamu. Abu Hurayra daf ñu daan waxtaanal bisu àjjuma ba imaam bi génn. Ibnu Shayba nag boo demee ci taarixul Madina tome 1 page 11 mi ngi nettali càlla la dalee ko ci xaddathana Muhammad Ibnu Yaxya ba yegsi ci Ibnu Shihab. Mu ne awalu man qassa fi masjidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Tamimu Daari. Istadana Umar radiyallahu anhu an yudkara annaasa maratan fa aba alayhi, thumma istadana uxra fa aba alayhi, xata kaana axiru wilayatihi fa adina lahu an yudakkira yowma aljumati qabla an yaxruja Umaru radiyallahu anhu. Nee na moom Ibnu Shihab ki njëkk a nekk di def waxtaan ci jàkka, di def bayaan laata imaam di ñëw, nee na Tamimu Daari la. Te loolu daf ci laaj ndigal Seydina Omar, permission la ci laaj Seydina Omar, Seydina Omar bañ tere ko. Loolu mooy wane ne yonent bi kon loolu jamonoom xamuñ ko woon, di def bayaan laata imaam di dikk. Nee na mu bañ, mu laajaar ko ci ndigal, Seydina Omar bañ, ne ko déedéet. Ba bi xilaafaam di jeex moom Seydina Omar ci la ko soog di jox ndigal ngir mu génn di fàttali nit ñi laataa imaam bi di dikk, maanaam laataa Seydina Omar di génn di jiite. Te mi mu daar yi mooy ñëw def waxtaan, def bayaan, fàttali nit ñi, Seydina Omar soog di génn def xutbaam. Li mbokk yi lennat la ci lu néew loo xam ne bidaa la yoo xam ne nii ñi ko sos gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko sos. Ci yan bidaa lay bokk? Yan bidaa lay bokk? Ci bidaa yu rafet yi lay dugg. Gannaaw Yonent bi lu ñu def ma delluwaat wax la ko bidaa la tudd. Kan moo nu jàngal loolu? Seydina Umar ibnul Xataab. Lii moo ko wax tamit mu daar yi moo ko ci jox ndigal, waaye bidaa bu rafet la. Abi Hurayra moom itamit daf ko daan def, mais jamono Yonent bi ak jamono Seydina Abubakar loolu amutoon, loolu amutoon. Seen rëy nag dafa yegg foo xam ne te feebar la bu nekk ci wahabi, yàlla na ko yàlla saafara. Premier rëy ci ñoom mooy xeebaati ak mokkal terme moom xamul dara, xamul bidaa. Da nga gis nga wax dara ba pare nga gis gone wahabi goo xam ne nii xamoo fu mu tëllee naan yow xamagoo ba léegi luy bidaa, yow xamagoo ba léegi luy bidaa. Te léegi yow li ngay jàngale du sa waxu bopp, da ngay wax waxu saxaaba yi, waxu boroom xam-xam yi, mu ne la yow ba léegi xamagoo luy bidaa. Mbokk yi, loolu mënoon nañ cee indi lu yaatoo yaatu, waaye nañu doyloo loolu. Ñu dikk nag ci yennati boroomi xam-xam yoo xam ne bind nañu. Boo demee mi ngi nangu séddale bidaa, te téere bi bañ bidaa ak da dénoncé ko, ŋàññi ko moo tax mu bind ko. Nangu na bidaa dafay séddale ko ci ay xaaj. Ñaareelu boroom xam-xam bi nga xam ne nangu na ne bidaa dees koy séddale mooy imaamu Suyuti, Jalaaluddin Abdurahman ibnu Abi Bakrin ibnu Muhammad ibnu Saabiquddin Bakr ibnu Uthman ibnu Muhammad ibnu Xadir ibnu Ayub Ibnu Muhammad Ibnu Cheikh Humaamuddin al Xudayri as Suyuti, mu siiwe woon Jalaaluddin Suyuti. Jalaaluddin mi ngi gane àdduna 849 ci hijriya, génn àdduna 911 ci hijriya, moo dëppook 1445 ci miladiya, génn àdduna 1505 ci miladiya. Moom it boo demee ci téeréem bu mu tuddee al amru bil ittibaa'i wa nahyi anil ibtidaai, page 89, ma ngay saxal séddale li nga xam ne mooy bidaa ci ay xaaj. Beneen boroom xam-xam bu bind moom it ci téeréem mu saxal ne bidaa dana séddale ko ci ay xaaj mooy Zarkashi. Zarkashi mi ngi tuddoon Badruddin Zarkashi Abu Abdullah Badruddin Muhammad Ibnu Bahadir Ibnu Abdillah Asarkashi al Misri. Boroom xam-xam la bu bokkoon ci ngirum imaamu Shafii. Mi ngi génn àdduna 794, gane àdduna 745. Am na téeréem bu mu bind tuddee ko al Manthur fil qawaid al fiqhiya, tome 1, page 215. Moom it mi ngi saxal ne bidaa dana séddalikoo ci ay xaaj. Beneen boroom xam-xam bu saxal ne bidaa dana séddalikoo ci xaaj ci mbindam mooy Ibnu Juzzi. Ibnu Juzzi mi ngi tuddoon Abul Qasim Muhammad Ibni Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Abdillah Ibnu Juzzi al Kalabi al Ghirnaati, mi ngi génn àdduna 741 ci hijriya. Boo demee ci téeréem bi mu tuddee Qawaaniinul Ahkaami Shar'iyya wa Masaa'ilil Furuu'il Fiqhiyya, page 19, mi ngi fay saxal ne bidaa dana séddalikoo ci ay xaaj. Beneen boroom xam-xam bu saxal ne bidaa dana séddalikoo ci xaaj, danañ ci dikk léegi bu waxtaan wi yaatoo. Kii may bëgg a tudd muy Qaraafi, mi ngi bokk ci ngiru Malik. Moom it taalibe la ci Izzuddin Ibnu Abdissalaam. Moom it ci téeréem danañ ci dikk am luñ ci jukki. Kan mooy Qaraafi? Abul Abbas Shihabuddin Ahmad Ibnu Idris Ibnu Abdirahman al Maliki, mu siwee woon Qaraafi, mi ngi génn àdduna 784 ci hijriya. Boo demee ci téeréem bi mu tuddee Anwaarul Buruq fii Anwaaxil Furuq, moom it ca téere ba page 202 jàpp 204 ba 205, mi ngi fay saxal bidaa ne dana séddalikoo ci ay xaaj. Keneen ki mooy Ibnu Hajar al Haytami. Ibnu Hajar al Haytami mi ngi tuddoon Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Ali Ibnu Hajar al Haytami al Saadi al Ansaari. Mi ngi bokkoon ci ngirum Shafii. Mi ngi gane àdduna 909 ci hijriya, génn àdduna 974. Boo demee ci téereem bi mu tuddee al Fatawa al Hadithiya, page 150, mi ngi fay saxal ne bidaa dana séddalikoo ci ay xaaj. Beneen boroom xam-xam bi mooy ci la ñuy daanele mooy Saxaawi. Saxaawi mi ngi bokkoon ci ngirum imaamu Shafii ba tey, Shamsuddin Abul Xayr Muhammad Ibni Abdurahman Ibnu Muhammad Ibnu Abi Bakrin Ibnu Uthman Ibnu Muhammad as-Saxaawi, mi ngi gane àdduna 831, génn àdduna 902, dëppoog 1427 ci miladiya, tabaarakallah, wala 1428 ci miladiya. Moom Saxaawi am na téeréem bu mu bind tuddee ko Fatxul Muxiis bi sharxi Alfiyatil Xadiis bu Iraqi. Boo demee ca téere ba ca ñaareelu xaaj, xëtum 327, moom it mi ngi fay saxal ne bidaa dana séddalikoo ci ay xaaj. Mbokk yi, ñi ma tudd ñëpp ay fóore lanu, ay kàngam lanu. Ñenn ñu ci bari ñoo mag Ibnu Taymiya, am na ci ñu Ibnu Taymiya mag. Ñoom ñëpp saxal nañ ne bidaa dana séddalikoo ci ay xaaj. Waaye léegi gannaaw ñii ak seen wax yii ñu wax nii, Wahaabi moom fu mu teg ne bidaam du séddalikoo ci ay xaaj? Quelque boroom xam-xam la lay tuddal, quelque la lay tuddal. Maanaam bu ñu ñëwoon rek ubbi téere yi, ñu def débat télévisé, ñu ne léegi ku nekk boo ne boroom xam-xam yi nee nañ bidaa bu bon rek moo am, waxal. Wahaabi buy wax benn 10 minutes di jeexal boroom xam-xam yi ko wax yépp, yow mën nga wax ba une heure de temps doo jeexal. Waaw, léegi après Léegi benn minorité bu wax nga war a ñëw àttee ko majorité. Léegi nga ñëw ci biir réew moo xam ne jullit ñi majorité yépp ñu, maanaam yow majorité yi bokkuñu ak yow pas-pas, yow minorité bi nga ñëw ne yéen majorité bi yépp seen pas-pas baaxul ndax da ngeen di dund bidaa. Lan mooy bidaa? Mooy da ngay wasifa. Lan mooy bidaa? Mooy da ngay laazim. Lan mooy bidaa? Mooy da ngay def xadratul juma. Lan mooy bidaa? Da ngay màggal. Lan mooy bidaa? Da ngay gàmmu. Lan mooy bidaa? Da ngay toog def kuréel di jàng xasiida. Loolu mooy bidaa. Ban bidaa la? Gannaaw bi mu tuddee bidaa mu ne la bii yóbbuwaate safara. Astaghfirullah mooy yóbbuwaate safara. Salaatu ala nabi laa ilaaha illallah mooy yóbbuwaate safara. Su xamee ne loolu amul fu mu fa langaamu, mu daw jafandu ci ay ngëneel. Waaw, dañuy wax ne salaatul faatihi ngëneel tel moo ci nekk. Waaw, loolu fu mu sax? Yàlla bu jullee ci yow ngëneel li nu mu toll ndax xam nga ko yow? Salaatul faatihi buñ ne boo ci jàngee benn ñu bindal la yoolu 6000 kaamil, nga ne non loolu mënul nekk. Yow mi ne mënul nekk yaay kan ak foo teg mënul nekk? Ndax dafa am xadis bu wax ne kenn du julli ci Yonent bi ñu fay ko tuyaaba joo xam ne nii du weesu tuyaaba ji, ndax dafa am ku julli ci man benn, Yàlla julli ci yow fukki. Yàlla bu jullee ci nit ki fukki yoon, ndax loolu ëppul 6000 kaamil sax di dem. Jullig Yàlla da ngaa xam nu mu toll. Diggante masiya ak fadliya moo nekk foofu. Loolu incha allahu taala bu demaatee ba jamono mu laaj ko, dañuy ñëw spécial ñu waxtaanee rek salaatul fatiha ak li ci wahabiya di wax te du dëgg, ak li nga xam ne moo ci nekk lay dëgg. Te salaatul fatiha boo ko tuddee mooy yeneen salaatu yu bari. Salaatul fatiha Sénégal dafay gën a siiw, waaye réew mu ab wahabi dugg fekk fa ñuy julli yenent bi mu sikkal ko, mu sikkal ko. Bu ñu dajaloo di tudd Yàlla di wax ci kaw, mu ne non loolu noonu leen du sunna. Ñu ne ko ah, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kat saxaabaam yi gannaaw buñ sëlmalee ñuy tudd Yàlla ci kaw, loolu sunna la suñu xam. Mu ne daal ba tey du sunna rek. Mooy ni moo tax ma leen di tuddee ñiy dund sunna te bañ sunna. Te suñ mbokk tukkulóor yi noonu ñuy def, buñ jullee ba sëlmal nga dégg leen ca kaw ñuy tudd Yàlla. Waa kay loolu la, noonu la saxaaba yi daan def. Ban jàkkee wahabi ngay dugg fekk ñu sëlmal di tudd Yàlla ci kaw? Wax leen ko. Du Madinatul Munawwara, du Màkk gee nga xam ne tey ñoo fa dugg ci coup d'état, doo dégg mukk ñu sëlmal di tudd Yàlla ci kaw. Te loolu jamono Yonent bi ak saxaaba yi noonu lañ daan def. Buñ sëlmalaan julli, Buxaari nee na ca kaw lañ daan tudd Yàlla, wala Abdullah ibn Abbas ca kaw lañ daan tudd Yàlla. Yi baax ci diina ji yëpp ñooy ñëw bonal ko. Waaw, yi baax ci diina ji yëpp ñooy ñëw bonal ko ci lan? Sukkandiku ci kaw nangam ji bidaa la. Léegi nag ñi xamul xamuñu, waaye ñi xam nag ah xam nañ. Mu yell nag ci ñi xam ñu xamal ñi xamul ba ñu xam fu ñuy teg seen tànk. Ba keneen lay jàngal bidaa ba mu des wahabiya. Lii di bidaa, lii di bokkaale, wahabiya moom xamu ko, mënu koo jàngale déjà bokkaale. Wahabi bu la jàngalee bokkaale rek doo xam luy bokkaale, ndax moom boole na ci bokkaale ngay ñaan na Yàlla may ma nangam ci barke Yonent bi, moom boole na ko ci bokkaale yi ne shirk la. Seen sëriñ boobu di Muhammad ibn Abdul Wahab bind na ko noir et blanc ci téeréem na ñaan di tawasul ci barke Yonent bi, loolu shirk la. Dem bay méngale jullit ñi def tawasul ne kat yéefar yi bokkaalekatu Yàlla yi nekk ci biir l'islam bi sax ñoo gën a yées ña nekk ca biti l'islam. Dem na ba bind ko. Te téeréem yooyu kat mi ngi ñëw ba Sénégal gii ñu koy jàngale ci biir école yi fii di école arabe yi. Sa doom nga jël ko yóbbul ko ku koy jàngal, gëmloo ko ne ñaan ci barke Yonent bi bidaa la. Muy taalibe Serigne Touba, di taalibe Seydil Hadji Malick, di taalibe Mame Abdoulaye Niass, di taalibe Baye Niass. Ñoom ñëpp bind seeni téere naan Yàlla may ñu nangam bi jaahi nabil Mustafa, bi barakati nabil Mustafa. Nga jël sa doom jox ko koo xam ne nii moom sëriñam bii nga xam ne moom la doxale digganteem ak yenent bi, mu koy xamal yenent bi ak Yàlla, sëriñ boobu def nañ ko mu nekk bokkaalekatu Yàlla. Kooku moom moo lay jàngal liy bokkaale ak Yàlla, daf ko xam. Te boo yéegalee ba ci li ñuy tuddee xettaliku al istigaatha, nga def tawasul ne Yàlla may ma nangam yaa Muhammad, woo yenent bi noonu, def nañ ko mu nekk lu xaraam, def ko mu nekk bokkaale. Waaw, te yenent bi jàngale ba jàngale, soo demee ba ci àll am lu la réer sax, wool ne Yàlla yéen jaamu Yàlla yi nga xam ne nii yéen a fi nekk, dimbale leen ma ci lii nga xam ne moo ma réer. Yenent bi ne na am na jaam yoo xam ne sa bët tegu ci, ngay tawasul ci ñoom pour Yàlla, ngay jaaree ci Yàlla, maanaam ngay ñaan Yàlla di tawasul ci jaamam yooyu nga xam ne nii ñu ngi ci àll bi te gisoo leen. Moo tax masala muñ ci dugg rek nga xeeb pas-pasu gaa yi, buñ ci dugg nag. Tey su ma amoon temps ba duggal leen ci gis yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaawam, nga xeeb Bépp cheikh boo doon déglu mu naan la gannaaw yenent bi kenn du ko gis. Su ma ci duggoon nga xeeb ko. Su ma duggoon ci tawasul ñaan ci barke yenent bi, indi xadiis yi ci rot, xadiisu ama silmaxa bi ñëwoon ñaan yenent bi pour mu ñaanal ko pour mu gis, yenent bi di ko wax li muy wax ba jaare ko pour mu tawasul ci moom, ak li ci borom xam-xam yi wax ak wahabi yi ni ñuy manipuler wax jooju, ni ñu koy tourner, nga xeeb leen. Ak téere yi ci borom xam-xam yi bind ak ñi ci wax ñépp, ba ci takk téere nii, takk téere yii bu dul ay galang ak du ay bant ak du xor ak du béjjën ak yooyu xaraam, mais takk alquranul karim wahabi nee na shirk la, loolu bokkaale la. Te yaay Aïcha nee na takk alquran du bokkaale, loolu waxu yaay Aïcha la. Nee na alquran bokkul ci tamim bi yeneen ci wax ne ku ko takk bokkaale la, bokkaale nga. Loolu tamit boo ubbi woon téere yi dugg ci nga xeeb bépp cheikh ak docteur booy déglu mu ci wax. Fan gis ngeen gars yi monté benn vidéo ci ak Ahmad Lo ak oustaz stratégie oustaz stratégie, waaw, oustaz stratégie, ñu monté seen vidéo oustaz stratégie di ko sikkal di wax ne bokkaale la takk téere. Docteur Lo ñëw ne ah bu fekkee li nga takk alxuraan la kat boroom xam-xam yi lii lañ ci wax ne loolu du nekk bokkaale. Te moom mi wax loolu tey naan du nekk bokkaale, déglu naa ko waxtaanam bu jege 10 at ca ginnaaw, muy lëngal, muy jéem a wane saxaaba yi ca werante ba ci ñoom la tàmbale woon ndax alquranul karim takk ko dafa bokk ci shirk wala déet. Am na ñu jël position ne daf cee bokk, am ñeneen ñu ne bokk ci. Waaye boo gisee ñu ne bokk ci, boo ci jëlee ku mel ne diw tàmbalee jël kooku di ko yëkkati di ko yëkkati ba bëgg ko teg ci kaw yaay Aïcha ngir rek sikkal boo takk alquranul karim. Jamonoy doxaat ba mu yàgg mu ne léegi takk bu dee alquran la dara nekku ci. Abu Wahab yi noonu la mel. Bu fekkee circonstance bi mu nekk arrangé na ko pour mu teengal mbir yi ba mu teeng, da koy teengal ba mu teeng. Bu dee circonstance bi daf ko arrangé pour mu woyofal, mu woyofalal la ko. Ci ku mel noonu ngay jëlee sa diine bay sikkal sa yeneen mbokki jullit. Waaw, jëlal sa diine ci moom, bu la jàngalee nooy jaamoo yàlla, xamal la say farata, xamal la say sunna, xamal la say ngëneel, xamal la nangam. Waaye buñ duggee ci wàllu pas-pas ba ci tawxiid, bu la ko jàngalee rek maara day taali. Waaw, yàlla jëm lay jàngal, boo duggee téere yi da ngay yéemu sax. Yàlla joo xam ne boo sàgganee ñu utal ko dàll, utal yàlla ji kawar, utal yàlla ji benn place. Waaw, am na koo xam ne isbaatul xaddi lillaa la bindee, la tuddee téereem ci wahabi yi, saxalal yàlla frontière fi muy yem, foo xam ne yàlla mënu fa dépasser, fii rek la mën a yem. Noonu la tuddee téereem di ko layal nag, yàlla ci asamaan dong fa la yem, du ko déplacer. Yenn wax yi wax yëpp di tudd asamaan, kenn du taawil, asamaan la tudd, asamaan la tudd. Ki gën a jege yàlla mooy bi mu su jootee la gën a jege yàlla, ñu ne noonu loolu dañ koy taawil nuñ koy déggee. Da ngay yéemu sax, da ngay yéemu, mais tamit ree da lay jàpp. Loolu yëpp li muy wane rek mooy nañ jafandu ci mag ñi ba mu dëgër rek, nañ ci jafandu de. Dëggi dëggi topp sunna mooy topp njàngale mag ñi ak liñ ñu xàllal. Waaw, ahlu sunna wal jamaa wax naa ko keroog, mag ñi niñ ko doonee woon ak li taxoon ñu doon ko, wala ci kenn nax. Yenn yi du dara lu dul utum mboolookum dërëm dong la. Feddi géew, xam nga ne boo nekkee ci biir ko paaru mag ñi doo am yenn mbooloo yi, yenn privilèges yi mën nga ko bañ a am. Léegi nag boo feddee sa géew wane ne léegi sa seexu bopp nga, ok, da nga ami taalibe, gaa yi di yónnee addiya yi ya nga doon bañal sëriñ si nga koy jot, di woote say bis ñu lay wuy si, gaa yi di jël ay kaar ñëw di la fekk si ci sa bis. Yow mi doon bañ màggal ak gàmmu, waa kay soo wootee grand théâtre bëgg ñëpp ñëwal ci sa woote ba nga woote grand théâtre, soo amee projet ñu financé la ko. Ah, loolu gaa yi ngi ci yeewu di, ñaa ngi jëfandikoo seen xel de. Moo tax gaa yi di leen tuddee association jugal ma toog. Waaw, bu dee yàlla kese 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 ngay wut, wax dëgg jarul ngay génn ci ron keppaaru mag ñi. Mag ñi boo leen yebee daa fekk xanaa nga ubbi seen téere yi di wax, di jël ay vidéo di dagg. Buñ demee ba amatul lu ñu def nag, ñàkk pexe dëgg, da ngay gis wahabi ci réseaux sociaux yi léegi li ñuy def nag mooy dugg ci ay dérapage yenn nit ñuy wax. Kilifa sàngam dégg nga wax ju grave ji mu wax, waaw kilifa sàngam dégg nga wax ju grave ji mu wax, lii mooy tasawuf. Di àttee tasawuf ay vidéo dérapage ngay àttee tasawuf pour ne léegi nit ñi dañoo war a bàyyi tasawuf. Su dee vidéo yi ngay dagg fii ci Sénégal ci ay nit ñu nekk ci tasawuf pour ñu bàyyi tasawuf, da ngay dem Màkka nga dagg ay vidéo pour nit ñi génn ci diine ji mu jeex tàkk. Ah waaw, Màkkaa ngi nii barki démb la woon 31 décembre, buur bii fa nekk nii Ak doom ji. Yenn gox yu bari ci Arabie Saoudite dañoo feetu 31 décembre bi. Taal seeni pétale, takk seeni yëf yi nga xam ne boo demee ca Europe loolu nga fay fekk ak Amérique, organiser seen soirée. Léegi daggal vidéo yooyu noonu léegi nga wax ne nit ñi léegi kon génn leen ci l'islam, ndax loolu du waa tasawuf ñoom ñoo koy def ca màkk. Loolu laa ciy tontoo. Vidéo yi ngeen di gis ñuy dagg yëpp di génnee, xoolal ñii di fecci. Loolu fekk na mag ñi bind ko ba dénoncé ko. Pecc mu ngeen gis ñu koy fecc, góor ak jigéen di jaxasoo, ñuy Faati waxtu, ñuy ñàkk julli, ñuy nangam. Sëriñ Tuubaa bind na di ko dénoncé, Seydi El Hadji Malick bind na di ko dénoncé, mag ñi leen jiitu woon bind nañ di ko dénoncé. Mais lan moo tax nga dellu ci lan, lu tee nga dellu ci seen bind ya nga ne kat ah ñii lii ñuy def de kilifa yi ñuy woote woo santuñ leen ko, waaye doo ko def. Xam nga ne boo waxee loolu nit ñi dañuy des ba tey di bootu ci ron kilifa yi dem jëli seen njàngale mu sell di ko jëfee. Waaye bëri na koo xam ne bu ñu la bëggee sol seen doctrine bi dañuy jële dugal la seen groupe WhatsApp yi, fu ñu amee vidéo wala wax ju grave rek dagg dugal. Dégg ngeen diw sàngam mi li mu wax, dégg ngeen nangam, nga dem moom yàgg naa waaw lii de moom caaxaan la, man daal léegi damay dund sunna. Ay waay Sàmba, bu dee loolu la da nga xëy génn ci lislaam de, ndax booy dugg dund sunna mooy léegi da ngay dem direct ci yenent bi. Waaw léegi am na ñoo xam ne ña nga ca Màkka nee nañ direct ci yenent bi la ñuy dem, te léegi seen kilifa ya dëkk ba football baa nga fa, soirée yaa nga fa, et cetera ma nga fa. Waa léegi nañ la daggal vidéo yooyu nga génn ci lislaam. Kon ay vidéo ki ay wax yu ñu wax mooy àtte mag ñi Sénégal li ñu jàngale àtte wu ko. Da ngay dellu ci seen bind. Demal nga ubbi ji Kifaayatu Raaxibin, demal nga ubbi ji Ifhamul Munkiril Jaani, Seydil Hadj Malick lu mu dénoncé wul amul. Demal nga ubbi ji Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa lu mu dénoncé wul amul. Ba ci sëriñ si lu ne la ci wax. Waaw léegi ñooñu boo jàngee seen wax yooyu yëpp, mais keneen koo gis muy def lu deful wala muy wax lu waxul, da ngay xam ne kooku bànneexu ba kanam lay defee wala di ko waxee, mais du tasawuf, du njàngale mag ñi. Loolu mooy honnêteté, nga nangu ko. Waaye dañuy bëgg a jël yooyu yëpp jiiñ ko mag ñi ne mag ñi la, liñ topp mag ñee tax ñu mel noonu. Léegi waa Arabie Saoudite tamit kon neel liñ topp yeneen bee tax ñuy organiser soirée rek di jaamu seen buur yooyu, di leen jaamu. Tey buur bay xutba, imaam bay xutba ca xaramayni sharifayni, àjjuma ji di ñëw doo ko dégg mukk mu dénoncé 31 décembre soirée yi am, doo ko dégg. Imaam bay xutba ca jàkka yenent bi àjjuma ji ñëw doo ko dégg mu dénoncé soirée yi am ci Makka ak Médine. Makka ak maanaam Arabie Saoudite laa bëgg a wax, Makka ak Médine xëy na dëkk la spécial, buñ ne Makka rek nit ñi moom lañ gën a xam, moo tax ñuy tudd Makka, mais doo dégg mu dénoncé la xew ci Arabie Saoudite. Jële ay musiciens fu ne, ay artistes fu ne ci àdduna bi, ñu ñëw biir Arabie Saoudite def ay concert, ñemoo koo dénoncé. Lan moo tax? Ah, wa taxsha naasa wallahu ahaqu an taxsha. Ragal buur bi rek. Waaw, Salman moom ma nga toog yarub yatam, li muy def boroom xam-xam bu ko dénoncé mu caw la. Léegi nga ne muut noppi, ñemewoo ko dénoncé. Boo paree nag di dénoncé nitu Yàlla yi ak di leen attaqué, ñeme Yàlla ragal alkaati. Loolu la. Yëpp mbokk yi boo gisee ma ci insisté pour rek nañu nekk nit. Waaw, nañu nekk kenn bañ la dugal ci sa bopp yenn xalaat yi pour nga xeeb mag ñi la ñu nekkoon ci diine. Loolu dong la, loolu dong la. Moo tax duñ ci tàyyi, utuñ ci nag cant, ragaluñ ci ŋàññ. Waaw, utuñ ci cant, ragaluñ ci ŋàññ. L'essentiel mooy suñu ngëm-ngëm la. Buñ ci tollee ci liñ ci war a leeral danañ ko leeral, buñ ci paree jàll ci leneen, continuer sunum njàngale. Waaye nag buñ ci tollee danañ leeral yi ñu leeral ba ki nga xam ne nii wax dëgg fa Yàlla xalaat yooyu dugaloon nañ ko ci boppam ba muy bañ ay mbokki jullitam, mu yaatal dënnam nag, xam ne ki ko bañ loo mbokki jullitam Yàlla lalu ko, Rasulullaay lalu ko. Ay terme sunna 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 san sunna du sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais sunnay Muhammad ibn Abdul Wahab. Lu bari lu ñaan la sunna, sunnay Muhammad ibn Abdul Wahab la. Sunna yenent bi mag ñi ci lañ nekkoon, moom lañ doon jàngale. Walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabi an sunnatal muxtaari taxtanimi. Seydi El Hadj Malick ko wax. Bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul garaa wa inni Ahmadu. Sëriñ Tuubaa ko wax. Ñooñu sunna kenn jàngalu leen ko, maanaam kenn du ñëw gën na seen ginnaaw di leen wax lan mooy sunna ak di ko wax seen njaboot. Bidaa yi tamit kadalik. Waaw, Xaaj Malick waxuma Kifaayatu Raaxibin nag ifham, yeneen xasida la bind di dénoncer bidaa, dénoncer góor ak jigéen ñuy jaxasoo, ba ci ay jigéen ñuy woy woy seen baat di jug sax, Seydi Xaaj Malick bind na xasida di ko dénoncer.
Ne du diine, xaraam na comme jant njolloor. Jigéen di tudd Yàlla ca kaw baatam, ñëpp di ko dégg. Mais ñooñu, sëñ bi, dénoncer lu bon kenn gënu leen ko woon a def. Ku nekk ci lu caaxaan nag doo dénoncer lu bon, da ngay fexe encourager ñëpp na mbooloo mi gën a bari. Wax kay, kuy dund caaxaan noonu lay dundee caaxaan. Da ngay yaakaar ne boo waxee ña aju ci yow dëgg dañ lay bàyyi, moo tax doo ko ñemee wax. Nga wahabiya sikk si gën a rëy ci ñoom bokk na ci mooy bu ñuy sikkal rek ñeneen ñu bokkul ci ñoom la ñuy sikkal, waaye ñoom ci seen biir nii ñu toog def critique yu sévère ci seen biir, dañuy romb rek jàll. Ki ñuy critiquer daal mooy koo xam ne sax bokk na ci ñoom, xëy na di jaxasoog waa tasawuf ak ñu mel noonu. Ak kay ñu tàmbali nag di ko song, di dal ci kaw. Mbokk yi, ñu dikkaat ci texte yi. Boo demee ci Majmuul Fatawa, keroog indi woon nañ ko ci tome 1 page 162 ak Qaidatun Jalilatun fi Tawassuli wal Wasila, tome 2 page 28. Ibnu Taymiya mi ngi fay wax ne bépp bidaa bu nekkul lu war wala lu ñu sopp, fa hiya bidaatun sayyi'atun, bidaa bu bon a ngi noonu. Wa hiya dalalatun, bidaa boobu tamit réer la, bi ittifaaqil muslimin. Nee na loolu jullit ñëpp a ci dëppoo. Wa man qaala, ku wax nag fi baadil bidaa yi, ci yenn bidaa, ne innaha bidaatun xasanatun, loolu bidaa bu rafet la, mu ne fa innama dalika ida qaama dalilun shar'iyun annaha mustahabatun. Balaa ñu wax bidaa bu rafet la, day fekk ñu am fuñ ko delloo ci sharia. Fa amma ma laysa bi mustahabin wala waajibin fala yaqulu ahadun min almuslimina innaha min alxasanaati allati yutaqarrabu biha ila Allahi. Amul kenn ci jullit ñi kuy wax naan lii lu baax la lu ñuy jaamoo Yàlla di ko ko jegeñe. Ci texte bi Ibnu Taymiya saxal na ne bidaa léeg-léeg mu doon waajib, maanaam lu war, léeg-léeg mu doon lu ñu sopp. Nee na bu loolu amul rek bidaa bu ñaaw la. Kon Ibnu Taymiya ci boppam séddale na bidaa ci waxam ji. Keroog foofu lañ daanele woon. Ba tey bu ñu delluwaat ci Majmuul Fatawa bu Ibnu Taymiya, tome 20 page 163, tome 20 page 163, ma ngi fay wax ne wa ma xaalafa nusuusa fa huwa bidaatun bi ittifaaqi almuslimina, wa ma lam yuclam annahu xaalafaha fala yusamma bidaatan. Wa ma xaalafa nusuusa, lépp lu wuuteeg texte diine yi, lu wuuteeg moom, loo xam ne yaa ngi koy def te dafa juyot loo texte diine yi, mu ne fa huwa, loolu bidaatun, bidaa la, bi ittifaaqil muslimin, jullit ñëpp ci dëppoo. Di def loo xam ne nii boo ko gaaralee ci sariya ñu ne la xaraam, kenn du def lii, sariya daf ko tere. Nee na loolu moom jullit ñëpp a dëppoo ne bidaa ngoog. Wa maa lam yu'lam, loo xam ne xameesul nag annahu loolu xaalafa, wuute na ak texte yi. Donc di tudd Yàlla façon bi nga koy defee, di julli ci Yonent bi façon bi nga koy defee, ban texte la wuuteel? Mu ne loolu kat fa xat laa yusamma bidaatan, loolu kenn du ko tuddee bidaa de. Ci la waxee ne qaala Shafii rahimahullahu, imam Shafii nee na al bidaatu bidaataani, bidaa ñaari bidaa la. Bidaatun xaalafat kitaaban wa sunnatan, bidaa boo xam ne dafa wuuteeg alxuraan ak sunna, wa ijmaan, ak dëppoog boroom xam-xam yi, wa atharan, ak benn nettali bu bàyyeekoo ci saxaaba yi, an ba'di ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu ne athar ñaareel mooy lu bàyyeekoo ci saxaaba. Mu ne fa hadi bidaatu dalalatin, lii mooy bidaa réer, bidaa boo xam ne bi ñu xoolee li ngay def alxuraan diglewu ko, sunna diglewu ko, benn saxaaba waxu ko, boroom xam-xam yi dëppoowuñ ci. Mu ne lii mooy bidaa bu bon bi Yonent bi wax ne mooy yóbbuwaate safara. Wa bidaatun, mu am beneen bidaa boo xam ne lam tuxaalif shay'an min dalik, wuutewul ak dara ci bidaa yi. Fa haadihi qad takunu xasanatan, lii mën naa nekk lu rafet, li qawli Omar, ngir waxu Seydina Omar, ni'matil bidaatu haadihi, ndaw bidaa bu rafet. Ibnu Taymiya bi mu nettalee waxu imaamu Shafii ji ba noppi dane Bayhaqi moo ko solo bi isnaadihi saxiihi fil madxali, ci wéeruwaayam bu rafet ca téeréem boobu ñu tuddee almadxal. Almadxal mooy almadxalu ila sunanil kubra, noonu la ko tuddee moom Bayhaqi, almadxalu ila sunanil kubra. Bayhaqi mi génn àdduna 458, 458 moo ko taalif. Soo demee ci téeréem boobu mi ngi ko fay wax. Kon Ibnu Taymiya ba tey Mi ngi saxal fii bidaa bu rafet ci Majmuul Fatawa. Ba tey boo demee ci Majmuul Fatawa, ñetteelu xaaj ba, xëtum 402. Ki may tudd nii mooy ponkalu wahabiya yi de, donte nag dañ koy bañ. Ñi koy bañ nag mooy ñi jàngut, ñi xamut dara ci mbirum wahabiya. Ñoom ñoo naan ñun topp ñu Ibnu Taymiya, Yàllaa ko yonentam dong la ñuy topp. Ku leen ko jàngal ni ngeen koy toppee? Fa la wax ji ne ku leen ko jàngal, Yàllaa ko yonentam dong la ñuy topp, ñun topp ju Ibnu Taymiya. Loolu gone yee koy wax rek, gone yee koy wax. Soo demee ci Xusaymiin, dem ci ñoom Bun Baas, jëm ci ponkal yooyu yépp, Cheikh Islam Ibnu Taymiya bu ñuy cité boroom xam-xam yi ca kaw lay nekk ak téereem yu bari yi. Boo duggee ci bibliothèque wahabi nga génnee fa téere Ibnu Taymiya, boo sàgganu la fay des du bari. Pour wane ne ñun ñi nga xam ne ñi ngi yër tuuti xam nañ li ñuy wax ne Ibnu Taymiya seen sëriñ la. Ku jàngul nag xamoo dara. Xam nga terme boobu, ñun alxuraan ak sunna rek la ñuy dund. Ibnu Taymiya Yàlla yónniwu ko ci ñun. Mën nga ko wax ki jàngul, muy wax, muy woy di wax wax jooju noonu. Mais li tax ñu ne sa sëriñ la, xam nañ li tax ñu ne sa sëriñ la. Ibnu Taymiya Majmuul Fatawaam bii nii bari na yum ci indi yoo xam ne luy déranger wahabiya yi la, waaye mënuñ ci dara ndax Ibnu Taymiya ko wax. Fii day wax ci tomb alxuraan ak maas ko, tomb alxuraan ak maas ko, ni mu nekkee bidaa ak ban àtte la ci indi moom. Wa ida kataba almuslimuuna mushafan fa in ahabu an la yunaqituuhu wala yushakkiluuhu jaada dalik, kama kaana alsaxaabatu yaktubuuna almasaaxifa min gayri tanqiitin wala tashkilin, li anna alqawma kaanu araban la yalxanuuna. Nee na jullit ñi bu fekkee dañoo bind kaamil, defuñ ci tomb, defuñ ko maas, defuñ ci maas, nee na loolu dagan na. Nga bind kaamil bi ni yaxu bi, yax bi kese, amul tomb, amul maas, comme ni ko saxaaba yi doon defee. Kama kaana, comme ni mu nekkee woon, as saxaabatu, saxaaba yi, yaktubuuna, doon bind, almasaahifa, kaamil yi, min xayri tanqiitin, ci amuloon tomb, wala tashkilin, amutoon maas. Yenent bi dund na ba faatu, lu tudd kaamil nii ñu dajale lépp muy alquran nekku fi. Saxaaba yi dañuy mokkal, ñii bind ci ay yaxu gëlëm, ñii bind ci ay xeer, ñii bind, ñii bind. Alxuraan noonu la meloon. Ñii mokkal lépp, ñenn ñi am aaya yu nu mokkal, yii ñu bind ci ay der, yii nu bind. Yenent bi loolu la fi bàyyi. Ñu demee ba yenn guerre yi am ñu bari ci ñi mokkaloon alxuraan ñu faat leen ci yenn xare yi. Seydina Omar moo njëkk a am xalaatu nañ dajale alxuraan. Seydina Omar moo njëkk a am xalaat bi, nañ dajale alxuraan, ndax lii bu woyee du baax. Kaa ngi bu fekkee dañoo woy nii rek di faatu, mën na dem ba alxuraan ñi ko mokkaloon ñëpp faatu, te loolu gënul ci ñi ñëw seen ginnaaw. Bi mu amee xalaat bi, nu mu def moom Seydina Omar? Dafa dem wax ko Seydina Abubakar, ne ko ka dama xalaatoon ñu dajale alxuraan. Seydina Abubakar dafa dar nopp yi, ne ko ndax dañuy def lu yonent bi defutoon? Déglul de. Waaw, ndax dañuy def lu yonent bi defutoon. Xalaat boobu fa la wahabi toll ba tey. Xalaat boobu, njëlbeenu xalaatu Seydina Omar boobu, ku def lu yonent bi defutoon radd, dañ koy delloo. Ahdatha fi amrina hada ma huwa ma laysa minhu fa huwa raddun, dañ koy raddun, dañ koy delloo. Seydina Abubakar ne ko ndax dañuy def lu yonent bi defutoon? Seydina Omar nee na ma gis ne góor gi yaram bi tàng na, nanguwul. Nee na ma dellu ginnaaw, dem toog ba jëmmi jamono ma ñëwaat wax ceeg moom, mu bañ, ne ma yonent bi defu ko woon, duñ ko def, ndax da doon bañ ñu def bidaa bi. Xam na ne bidaa la. Ñu naan lu saxaaba yi def loolu, Abubakar, Umar, Uthman, da nga jàngul, xamoo dara moo tax, waaye loolu sunna la. Ah, Seydina Abubakar njëlbeen gi lu tee moom xanaa xamutoon loolu, waaye dafa bañ. Seydina Abubakar, Omar ñëwaat wax ko, mu bañ. Seydina Omar nee na dañu ma di wax ak moom ba Yàlla yaatal dënnam ni mu yaatalee sama dënn, mu soog di accepter pour ñu dajale alquranul karim, mu soog di ko nangu pour ñu dajale ko, ndax dafa gis ne intérêt la. Jox naa ko ay mbir ba convaincre ko pour mu nangu, te njëlbéen gi dane woon ndax dañuy def lu yonent bi defutoon sallallahu alayhi wa sallam. Ci la nangu pour ñu dajale kaamil bi.
Suwaaru dajale gi boroom xam-xam yi bind nañ ci téere. Bi ñu dajalee alquranul karim, lan la woon biñ koy dajale? Yenent bi lu mu fi bàyyi mooy yax bi nii, yax bi boo ñëwee ne bismillaahi, baagoogu nekku ci, siin mooy am mimara, liif laam-laam haada xiir, amul maas, liif laam raa xaalonk miim, liif gu aj nunara, liif laam raa xaalonk, ah yaa mimara, tomb yi nekku ci. Bismillaahi rahmaani rahim du am maas, du am tomb ba faatiha bi jeex. Noonu nga koy toppee ba kaamil bi jeex, amul tomb, amul maas. Tomb mooy point yooyu nga gis ci kaamil bi, boo ubbee kaamil bi point yi yenent bi bàyyiwu ko ci, bal saxaaba yi bàyyiwuñ ko ci. Wax naa ko bis ma waxaat ko, wahabiya bu lay fontoo naan la lu yenent bi ak saxaaba yi defutoon loolu bidaa la, ne ko yow yaa ngi jàng alxuraan, bu ne la waaw, nga ne ko jox ma kaamil bi ngay jàngee. Su la joxee kaamil bu am tomb ki maas rek, ne ko yow it yaa ngi yor bidaa, bii du kaamilu sunna. Te wahabiya yi ba léegi bindaguñ kaamilu sunna bi. Yow li Yàlla ko yenentam képp def ngay def, ah sëñ bi da ngay honnête nag, bàyyi fi bidaa yu rafet yi. Kaamil bii ñu tomb maas ko bidaa bu rafet la, moo tax ñun ñëpp ñu gëm ne bidaa bu rafet am na ñu koy jàngee. Yow mi ne bidaa bu rafet amul, ah sëñ bi da nga uti kaamil original ba de. Ñu baal ma ci waxin bi, kaamil yëpp original la, waxin la. Maanaam bu ma waxee original ba mooy origine ba nga xam ne yenent bi ak saxaaba yi kaamil boobu lañ fi bàyyi. Moo tax Ibnu Taymiya wax fii ne kama kaana, comme ni mu nekkee woon, a saxaabatu saxaaba yi yaktubuunal masaahifa, doon bind kaamil min xayri tanqiitin, te amuloon tomb, wala tashkilin, amul maas. Li anal qawma, ndax nit ña kaanu araban, dañoo nekkoon arab, laa yalxanuuna, daawuñu yàq alquranul karim, mën nañ ko jàng noonu te duñ ko yàq. Mu ne wa hakada, lii nga xam ne mooy bind kaamil du am tomb ak du am maas, hiya al masaahifu allati baata biha Uthmaanu radiallahu anhu ila al amsaari fi zamani taabiina. Kaamil yi nga xam ne moom la Seydina Omar, Seydina Uthman yónnee woon ci dëkk yu mag yi, njënde yi nga xam ne ñi ñëw ci ginnaaw saxaaba yi jotoon nañ ci kaamil yooyu noonu le. Kaamil yooyu yëpp benn tomb ak benn maas amu ci. Su ma fasal lax na gannaaw bi nag la am yàq gu tàmbalee dugg ci njàng mi, ñu yàq fa nuqitat, ñu tombees kaamil yi almasaahifu, wa sukkilat, ñu maaseef ko bi nuqatil xumuri, ci ay tomb yu xonq lañ njëkkoon def ci kaamil yi. Summa sukkilat, topp ñu maas ko bi misli xattil xuruufi, lu mel ne rëdd yu mel ne xaraf yi ni mel noonu, ni xaraf yi bindoo ci lañ jëlee, ci lañ inspiré woo pour def maas. Fa tanaza al ulamaa, wu boroom xam-xam yi xëccoo na gannaaw saxaaba yi fi karahati dalik, ñenn ñi bari dañoo opposé woon bañ sib ko. Wa fihi xilaafun an il imaami Ahmed, nee na am na wuute bu am bàyyeekoo ci imaam Ahmad rahimahullah wa gayrihi min al ulama, ak ñeneen ci boroom xam-xam yi. Qiila, mu wax ne yukrahu dalik, imaam Ahmad nee na loolu dañ ko sib, li annahu bidaatu, ndax bidaa la. Ah, nee na bidaa la de. Ibnu Taymiya ay wax nii de. Wahabi gaa yi naan di ngeen waaf, di ngeen waaf de, di ngeen waaf. Ibnu Taymiya nee na imaam Ahmad nee na kaamil bi li tax ñu sib ko mooy bidaa la. Li tax ñu sib kaamil yi ñu tomb nii maas ko bidaa la, Yenent bi defu ko, saxaaba yi defuñ ko. Wa qiila, am na ñeneen ñu ne laa yukrahu, sibuñ ko, lil xaajati ilayhi, ndax nit ñi dañ koo soxla. Lil xaajati ilayhi, gannaaw nit ñi dañ koo soxla rek, dañoo soxla tomb yeeg maas yi, moo tax sibuñ ko, ñoom foofu lañ ko teg. Wa qiila, am na ñu ne yukrahu nuqatu, tomb yi lañ sib, duna tashkili walis maas yi, li bayaanil i'raab bi, ngir mu mën a leeral li i'raab bi. Wa saxiihu, Ibnu Taymiya li wér ne li wér annahu laa ba'sa bihi, ayul, dara nekku ci, dara nekku ci. Fu mu nekku gi fu mu tegu mooy gannaaw daal dañoo gis ne intérêt la, donte yeneen bi ak saxaaba yi defuñu ko, ñu koy def. Waaw, bu fekkee téere bi nekk sunu premier delluwaay ci lislaam la am ay tomba ci maas yoo xam ne benn saxaaba defu ko ci, benn defu ko ci, benn. Gannaaw saxaaba yi la boroom xam-xam yi ñëw def ko ci. Léegi yow nga ne benn bidaa bu rafet amul ci diine.
Gasal nga sa bopp kàmbu tàbbi ci. Da nga arrière année yi de, dem gëstu ji kaamilu Seydina Ousmane ba na mu meloon, nga fexee jël kaamil boobu nga toggaat ko, tëgg ci yu bare bari, tasaare ko ci àdduna bi. Léegi nag ne jullit ñi ñiy dund sunna ñëpp nañ jàngee kaamil bi, ndax bii mooy kaamil bi fi Yonent bi bàyyeeg saxaaba yi. Hal tasmaun? Alwahabiyun, hal tasmaun? Yéen a ngi dégg nga xale yi naan dootu leen ko defati, dootu leen ko defati de, dootu leen ko defati de. Waaw, bidaa bu rafet amul. Ah, demal nga uti kaamil, kaamil bi fi Yonent bi bàyyi ak saaba yi. Ba tey ñu ngi ci Ibnu Taymiya, tome 21 ci majmuu bi, page 119. Ibnu Taymiya neen wa man i'taqada al bidaa allati laysat waajibatan wala mustahabatan qurbatan wa taatan wa tariqan ila Allahi wa jacalaha min tamaami ddiini wa mimma yu'maru bihi taibu wa dhaahidu wal aabidu fa huwa daalun xaarijun an sabili Rahman muttabiun li xutuwaati shayatin. Wa man i'taqada, képp ku fas al bidaa, bidaa ne bidaa am na, allati bidaa boo xam ne laysat waajibatan, du bidaa bi war, wala mustahabatan, te nekkul bidaa bi nu sopp. Ku jàpp ne bidaa am na te nekkul ñaari bidaa yii, bidaa bi dafa war munu la ñàkk ak bii dañ ko sopp, yow nga jëfandikoo beneen bidaa bu bon ci lislaam, nga jàppee loolu xurbatan muy jaamu Yàlla, wa taatan di topp Yàlla, wa tariqan ilallahi yoon wu ñu yeggale ci Yàlla, wa jaalaha mu def ko min tamaami diini, bokk ci li mottali diini, wa mimma yu'maru bihi taayibu, bokk ci li ñuy digal aji tuub, wa zaahidu ak aji dëddu, wala aabidu ak aji jaamu Yàlla, fa huwa daalun, nee na kooku ku réer la, xaarijun an sabili Rahman, ku topp yoonu, ku génn yoonu Yàlla la, muttabiun li xutuwaati shayatin, ku topp jéegooy seytaane yi la. Ibnu Taymiya bu ne woon rek ku jàpp ne bidaa boo xam ne nekkul lu dul lu war am na, maanaam kon léegi lépp lu ñuy créer mu nekk bidaa rek day nekk lu mënta ñàkk, lu ko mooy rek day nekk lu bon, waaye mu boole ci bu ñu sopp, lu ñu sopp mën na ñàkk, mën na lu ñu sopp mën na ñàkk. Da ngay def chaque année sa waajur dafa génn àdduna, chaque année nga dajale nit ñi pour wàccee leen kaamilu Alxuraan, mais bidaa bu ñu sopp lay dugg. Li tax ma wax loolu mooy kii jàpp bidaa ak ni ko boroom xam-xam yi séddale, mënoo koo génnee cadre ba mën na yéeg nga dugal ko ci yeneen, waaye mënul génn bidaa bu ñu sopp. Nee na bu génnee yooyu nag nga jàppee ko jaamu Yàlla ak looy toppee Yàlla, nee na boobu yaa ngi topp yoonu seytaane, topp yoonu réer. Waaw. Ndeysaan. Ah, Cheikh baa ngoog de, Ibnu Taymiya, wahabiya yi tudd a Cheikh Islam Ibnu Taymiya rahimahullah nee na, ah, tey da ngeen wax Ibnu Taymiya li mu wax yi tamit fu mu ko teg de. Ibnu Taymiya nee na bidaa léeg-léeg mu doon farata lu war bidaa, yéen ngeen ne bidaa lu bon dong lay doon. Ah, réeroo am na, xale yi naan réeroo am na kat, réeroo am na de diggante wahabiya ak Ibnu Taymiya, réeroo bu réeréy am na ci seen diggante. Wahabiya nee na benn bidaa bu rafet amul, Ibnu Taymiya ne mooy ma ne leen waay léeg-léeg bidaa di doon farata ngeen naan ma am na bu rafet ak bu rafet. Diggante taalibe ak sëñ bi réeroo am na de. Ñun topp ñu Ibnu Taymiya. Ah, sëñ bi yenent bi ngeen di topp lu bari Ibnu Taymiya leen ko jàngal de. Te Ibnu Taymiya lu bari lu mu doon jàngale sax nee na moom daf ko doon gént. Loolu ci dossier yi ma war a ubbilaat Ibnu Taymiya la bokk. Seen yaradiku gi bokk na ci boo waxee ñuy attaqué tariqa Cheikh Tidiane bi naan waaw tariqa bu jógee ci gént, te Cheikh Tidiane tariqam yaqdatan laa manaaman, ci yeewu la jógee, yenent bee ko feeñu jëhran jox ko tariqa bi ni mu doon feeñoo yeneen wali yu ko jiitu woon. Loolu dafa dépassé capacité wahabiya. Wahabiya capacité 1 giga lay am, te mbir mi day yegg ci capacité 1000 giga. Ko am capacité 1 giga mais mënoo dékku capacité boo xam ne 1000 giga yi tax nga mën ko comprendre. Yéen gis yenent bi capacité bi ngeen am muy seen 1 giga bi mënu koo attanu ko, daf ko dépassé. Moo tax bu ñu ko sànnee ci seen système rek daf koy refoulé. Mais ñi am système mu 1000 giga yooyu noonu wala nangam yu ko ëpp, Ñooñu ñu am capacité mën a xam nan la yenent bi di feeñoo nit gannaaw bi mu faatoo. Mooy comme ni yenent bi jiite woon yenent yi sallallahu alayhi wa sallam bi muy rañaan yi te faatu nañu bu yàgg. Loolu nag mënoo koo comprendre moom yenent bi loolu nga xam ne Yàlla defaloon na ko dekkal yenent yi mu jiite leen. Yow doo mën a comprendre ni yenent bi di feeñoo wali yi gannaaw bu faatoo, lële nekkoon mu'jiza ci yenent bi, li nekk karaama ci wali bi. Yow doo ko mën a comprendre ndax sa capacité bi moo tuuti. Dañ la war a yokkal say giga. Waaw, dañ la war a yokkal say giga. Li tax moo wax loolu mooy ku yaradeku kuy wax lu mel noonu xamul ne Ibnu Taymiya mii muy sukkandiku ci ay waxam yu bari. Nee na am na masala yu ko doon lënt yoo xam ne ni day tëdd guddi yenent bi feeñu ko mu laaj ko ko ci ay nelaw, yenent bi wax ko. Maa ngi ko denc ba benn wahaabi weddi ko, ba benn wahaabi weddi ko rek. Ku xamul xamul, ku xamul xamul. Li ñaan jikkoy njugub la ñuy yor, dañuy bëgg a tuur ndox ba noppi jaaxaan, tuur seen bopp ba tooy xepp jóg. Loolu la wahaabi di def. Li muy sikkale nit ñi ñëpp yëgul ne day tuur boppam ndox, yëgu ko. Moo tax gis nga mbir yi bu méttee da ngay dégg ñuy daw nag di tudd turu Ibnu Taymiya, dañ koy laal na le, ndax xam nañ ne affaire bi léegi dil baa ngi toj. Ibnu Taymiya mii ñu jotoon téere yi muy attaqué gaañ yi, ñu jël ko di attaqué nit ñi, dafa am beneen phase cachée bu Ibnu Taymiya boo xam ne wahabiya yi seen sëriñ yi dañ leen di nëbbal Ibnu Taymiya boobu. Te Ibnu Taymiya boobu noonu le, ah ñoom Maxtaar Sarr jot nañ ci. Moo tax bu ñu génnee mbir yi nii mu leer waxu Ibnu Taymiya yi, ah day diis lool nag. Xam nga lu am na loo xam ne tey ab wahabi bu fekkee mi ngi may seetaan, mi ngi ko soog di déglu, te ñu ngi may seetaan, ñu may gën a seetaan. Bu ma nekkee ci yeneen ni ma ko waxee léegi la ñuy génne waaw Matar Sarr, Matar Sarr, Matar Sarr a ngi nag doo gis kenn. Am na ko am ne tey bu ma toogee ne Ibnu Taymiya am na masala yu mu doon wax yoo xam ne ci gént la ko doon jëlee, masala li masalam diine lu grave mi ngi noonu, loo xam ne ci gént yenent bi laa wax, da lay gént moom Ibnu Taymiya, yenent bi jox ko loolu, wax ko masala mi lii, Ibnu Taymiya xëy wax ko, Ibnul Qayyim nettali ko ba kenn weddi ko. Ibnu Taymiya nag li mu wax ci bidaa lu bari la, mais ñu doy loolu rek, loolu ñu ci jot a indi noonu. Léegi nag ma jàll ci beneen boroom xam-xam fu mu yem rek, muy boroom xam-xam bii nga xam ne mooy Qaraafi. Qaraafi mooy Abul Abbas Shihabuddin Ahmad Ibnu Idris Ibnu Abdirahman Asanhaji al Misri al Maliki, mu siiwe woon Qaraafi. Mi ngi gane àdduna 626, génn àdduna 683, dëppoog 1228 ci milaadiya la gane àdduna, génn àdduna 1285. Kii may bëgg a wax ci mi ngi bokk ci sunu école bi, école Malik. Nga xam ne léeg-léeg wahabi yi bu ñuy wax ci bidaa da leen di neex lool ñuy tudd imam Malik, imam Malik. Te nee naa leen bu ma duggoon ci imam Malik ak loolu ñuy tegtaloo naan moo ne képp ku ne bidaa bu rafet am nga am na faqad xaana risaala. Seen wax yi nga xam ne buñ koy wax léeg-léeg dañuy xaalu ndeysaan. Wahabi ngay dégg muy xaaloo xaalu li sama mbokk ma oustaz ndeysaan oustaz sama xel a ngi fay turam, ah dana ñëw léegi, mooy wax ne takallama kathiran walam yaqul shay'an. Oustaz Xalifa Mbuub moo leen koy wax, takallama kathiran walam yaqul shay'an, wax na lu baree bari te waxul tus. Waaw, waxul tus. Kii nag mi ngi bokk ci ngirum Malik. Kan mooy Qaraafi? Mi ngi bokk ci taalibey Abdul Azim ibnu Abdul Azim ibnu Abdul Qawi Zakiyuddin Mundiri. Imam Mundiri moo bokk na ci téere yim taalif at targhib wa tarhib. Waaw, at targhib wa tarhib téere bu ma bëgg la nag ndeysaan. Waaw, ñi miin jataayu lislaam ak jataayu yàgg yooyu bari na xadis yu ma doon waxtaane, yu may waxtaane, fekk ndeysaan at targhib wa tarhib laa doon jël, ndax day jël ay thèmes di waxtaane léeg-léeg ci tooñ, waxtaane rey sa bopp, waxtaane rey nit, waxtaane njaaloo, waxtaane thèmes yu bari lay traité.
Te ci indi xadis yu bari yu am solo. Munziri bi ci sëriñu Qaraafi la bokk. Izzuddin Ibnu Abdusalaam ci sëriñu Qaraafi la bokk. Qaraafi moom it bokk na ci boroom xam-xam yi séddale bidaa. Gannaaw bi ko sëriñam Izzuddin Ibnu Abdusalaam séddale, moom taalibe bi ñëw na ginnaawam gën a yaatalaat séddale gi. Am na téere bu mu bind, mi ngi ko tuddee Anwaarul Buruq fii Anwaa'il Furuq, tome 2 page 203 ba 205, 203 ba 205. Day def, day tàqale ay masala. Bi mu tollee ci masalam 52, toftal 200, 252, fa la waxee bayna qaidati ma yaxramu min al bida'i wa yunha anhu wa bayna qaidati ma la yunha anhu minha. Nee na fii dama fiy leeral yan bidaa la ñuy tere ak yan bidaa la ñu terewul. Kii wax lii moom ak Ibnu Taymiya de. Waaw, Xaraafi mi wax lii moom ak Ibnu Taymiya. Nee na day leeral lan lañu tere ci bidaa ak lan lañ ci terewul. Kii la wax ne non non non, benn bidaa bu rafet amul. Kullu bidaatin dalaala, yonent bi dana bépp bidaa réer la. Kon bidaa bu ñaan la lii bidaa bu rafet la, loolu amul. Bidaa bu rafet amul ci diine. Loolu la lay wax. Xaraafi mi moom mi ngi saxal li nga xam ne mooy bidaa bu rafet. Te nee naa la Xaraafi mii di saxal bidaa bi moo mag Ibnu Taymiya, moo ko mag, bokk ci madhabu Malik. Mu ne i'lam anna al asxaaba fi ma raaytu muttafiquuna ala inkaari al bidaci, nassa ala dalika ibnu abi zaydin wa gayruhu, walxaqu tafsilu wa annaha xamsatu aqsaamin. Mu ne xam ngeen, na ngeen xam-xam gu bir ne anna al asxaaba, naka taalibey imaam Malik yi, fii ma raaytu, ci li ma gis jàng ko, muttafiquuna, ñoom ñëpp dañoo dëppoo ala inkaaril bida'i, ci weddi bidaa, bañ ko. Taalibe imaam Malik yi dañ koo bañ, dañoo bañ bidaa. Comme Sénégal gi taalibe imaam Malik yi ñoo fi nekk, mag ñëpp taalibe imaam Malik lañu, dañoo bañ bidaa, royee ko ci seen sëriñ yi jiitu ba ca imaam Malik. Cheikh Tidiane Serif mi wahabiye yab rek, ku ko gënoon a bañ bidaa yàlla sàkku amul. Boo demee ci téere tariixa bi ngay xam kan mooy Cheikh Tidiane, mais ab wahabi mënu la koo xamal. Wahabi bu yarade ko nga gis mu def laayifam, jël benn jawaahirul maani naan waaw tey dañuy teg Cheikh ci baskil, xool leen Cheikh Tidiane li mu wax. Te maa ngi lancé défi bépp wahabi bu dëgër fit, na ma woo fu mu bëgg ma tegal ko jawaahirul maani ay quelques pages mu firil ma ko rek ma doon wahabi. Man maa ko wax. Dañuy sóob rek, dañuy bàyyi ba fu kenn nekkul ñu nekk fa. Waaw Cheikh Tidiane xool leen li mu wax ci jawaahirul maani, te jawaahirul maani munuñ koo firi, munuñ ko de. Seen docteur yi gën a mag kaay ma ñëw ñu teg caméra yi ñëpp di ñu seetaan, ma recensé quelques pages ci jawaahirul maani jox leen ñu expliquer ma Cheikh Tidiane li mu wax fii, xamuñu ko. Mais sëñ bi benn nit koo xam ne primaire nga yem, nga bëgg yem, nga bëgg a ñëw léegi di firi ay waxu mathématicien yi nga xam ne sëñ bi dañoo agrégé ci wàllu googu. Noonu la ab wahabi di mel ak waxu Cheikh Tidiane wala yi ñuy jéem a àtte seeni wax. Day benn ku agrégé ci wàllu mathématique, yow primaire gii nga yem, nga ne da ngay ñëw di firi ay waxam. Dama tudd li mu wax ne suñu taalibe yi wala suñu waa ngir mi muy ngirum Malik dañu bañoon bidaare, sama xel dem ci mag ñi fii ba ju Cheikh Tidiane. Am na ku ko mos a gis lim nekk sërif mu koy wormaal rek, sukk ñëw utali ko, nar ko sujootal di raam di utali ko, raam utali, mu ne ko jugal waxaatal ashhadu an laa ilaha illallah, génn nga ci lislaam. Moom Cheikh Tidiane ku ko gënoon a sévère ci dundu sunna yàlla sànk ko, sàkk ko. Mo ñun sëñ bi du yéen a ñuy jàngal kan mooy Cheikh Tidiane, xamu leen ko ba dina ko jàngal, xamu leen ko.
Yéen ay waxu may yoo xam ne dalika fadlullahi yuti man yasha wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis, kuy ñëw di wax xéewal yi ko Yàlla defal, yooyu ngay jël naan xoolal wax ju grave ji muy wax. Mel na benn tubaab boo toogoon dégg Europe mu naan Yàlla may na ma xam-xam bu ma mën a defaree avion, day naaw ci jaww ji yëpp 700 personnes en 3 heures de temps mu indi la Sénégal jógee ko Paris. Te yow gisagoo luy avion, xamagoo nuñ koy defaree, nga ne non, c'est impossible, loolu mënul nekk, xel nangoo ko. 800 nit nu ñuy naawee ci jaww ji. Mais tey réalité la. Nit mën a toog, benn tubaab bu defaraguloon téléphone ne la am naa xam-xam bu may may ma defar téléphone, defar lu tudd internet. Makhtar Sarr toog fii Sénégal di wax, am ku nekk États-Unis di ko seetaan direct nii di ko gis. Kii tënk mbiram ci xel ne non, loolu mënul nekk, c'est impossible. Loolu xanaa kooku dafa bëgg a wax ne moom Yàlla la. Nit nu muy mën a toogee fii ci Sénégal, ku nekk Amérique di ko gis nii, xanaa loolu yëfu jinne la. Mais tey mi ngi nii, réalité la. Ku doon weddi yenn yi ci ay mayu nitu Yàlla ba tubaab bi Yàlla may leen yii mu leen may, nga war a xam ne Yàlla mayul tubaab bi lii feeñ ba noppi xañ nitu Yàlla yi lu nëbbu. Waaye buñ demee ba ñàkk fayda, xamuñu lu ñuy wax ci laazim yeeg wasifa yeeg xadara yi di leen déranger, ak xasiida mag ñi ñuy jàng ci seen géew yi di leen déranger. Léegi nag dañuy dem sëñ Tuubaa déggal li mu wax, nee na Yàlla may na ko may sàngam. Mais loolu c'est impossible. Te loolu sëñ Tuubaa ne Yàlla may na ko, may na ko tubaab bu gëmut Yàlla, du sujjóot, du julli, du dugg toilette ba yóbbu ndox. Yàlla may na ko xam-xam bu mu jommalee àdduna, nga nangul ko xam-xam boobu di ko jëfandikoo, waaye bañal nga ko sëriñ Tuubaa bi ne Yàlla may na ma ko ngir di ko sant Yàlla. Loolu mooy wahabi. Un giga bëgg a àtte loo xam ne nii pour nga am mën ko àtte, il faut nga am capacité 100 1000 giga. Da ngay ree rek sëñ bi. Yàlla li muy maye, bu koy mayee du tàggu kenn, te bu la ko mayee ba noppi tamit am mënoo koo expliquer sax, da nga koy wax ngir di ko sante Yàlla rek. Te lépp lu ñuy sikkalee rek benn wali bu ko wax, Ibnu Taymiya mi ñuy tudd tout le temps naan Cheikh Islam rahimahullah wax na lu ñu toll te waxuñ ci tus. Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim nee na moo toog di nettali naan nangam dana xew, nangam dana xew, Misra ñii danañ fi dugg. Mu naan ko ah waxal insha allah, mu ne ko insha allahu taaliqan la taxqiqan. Damay wax Yàlla, damay wax insha allah rek ngir aj ko ci li ma wax, waaye pour waxuma ko ngir danaan dana amam du am de, day am. Ibnu Taymiya wax wax ju rëy jooju de, mel ne Ibnul Qayyim dafa yéemu, mu ne ko waaye li ma wax ca lawxul mahfuz lañ ko bind. Ibnu Taymiya Yàlla may na ko muy xool lu nekk ci lawhul mahfuz di ko wax. Sëriñ Tuubaa bu ne Yàlla may na ma xam-xam bu nekk ci lawhul mahfuz, goney wahabi taxaw ne ko amul. Ibnu Taymiya ne Yàlla lii ma wax nii mi ngi ko bind ci lawhul mahfuz, nga ne Cheikh Islam Ibnu Taymiya rahimahullah. Aha, ñii ñooy gaañi. Waaye Ibnu Taymiya la muy bàkkoo di ko santo Yàlla, Sëriñ Tuubaa bu ko Yàlla defalee fii du ko bàkkoo, Cheikh Tidiane bu ko Yàlla defalee du ko bàkkoo sante ko Yàlla, bu ko Yàlla defalee maam Abdul Qadir Jeylaani du ko bàkkoo sante ko Yàlla. Léegi ci yooyu la ñuy dugg, mayu Yàlla, mayu Yàlla, wala yu buy wax ne Yàlla defal na ma nangam. Loolu ngay àttee wala yi pour mën a wax ne léegi xel, est-ce que xel nangu na ko? Booy waxee ñu naan est-ce que xel nangu na ko? Su ko defee ki nga xam ne dafa jàng tubaab nekk am kin caam naan non loolu moom logiqueul, ah loolu moom xel nangu ko, logiqueul. Waaw, bu fekkee affaire logique dong la, léegi nga doon yéefar. Diine ji yu bari yuñ ciy wax logiqueul. Da ngay faatu ñu dugal la ci biir bàmmeel, après bu ñu wanee ginnaaw malaaka yi ñooy ñëw xar suuf si, ñaari malaaka ñëw toog, kii di la laaj, kii di la laaj. Acca jëfandikool sa xel, bu fekkee logique dong ngay dox. Acca am na ñoo xam ne dañoo gëmul Yàlla. Li tax gëmuñ Yàlla mooy yooyu ñu leen wax noonu moo tax gëmuñ Yàlla. Ay boo dee malaaka yi dañuy ñëw di la laaj, ay yomal xiyaam dafa am, dañuy ñëw ñu peese jëf yi, jéggi siraat am na, ajjana, ay safara. Loolu lañ weddi. Yow ñu ne la gëm ko doonte gisoo ko. Sa yoon naan logique ak logiqueul, da ngay gëm wala nga ñàkk gëm, jeex na. Yenent bi rañaan na jógee ko fii dem Jérusalem, yéeg asamaan benneel, ñaar, ñett, juróom-ñaar, dem dugg àjjana, dugg safara, ah wax ak Yàlla, malaaka yi nuyu ko, mu ñibbisiwaat ci genn guddi gi, genn guddi nga dem Jérusalem, yéeg asamaan juróom-ñaar, dem àjjana, dem safara, ñibbisi. Ah logique ngay dox, aca booy dox ci logique weddi ko de.
Waaw, léegi tamit bu fekkee loolu Yàlla mën na koo maye te da nga koy gëm nangu ko, léegi nga ne Yàlla daal leneen lu nit Yàlla wax ne Yàlla may na ma ko, loolu noonu losigul. Sëñ bi, ni ngay weddee nitu Yàlla bu yàggee noonu ngay weddee yenent bi, weddee ko diina ji jàll. Su ko defee mbokk yi, li ñu bëggoon a indi ci xaraaf yi dootu fi xajati, waaye incha allah nañ ko jàppale idda. Ah, tey nag la ñuy tënk. Xam naa am na ñoo xam ne doyaluñ, mais am na ñoo xam ne doyal nanu. Waaw, xam naa sama gaay yi, sama doom bàjjen yi, suñ juboo nag, suñ demee ba atmosphère bi wàcc nag, du ma leen wooyetee wahabi yi, sama doom bàjjen yi laa leen di wooyee, suñ doom bàjjen yi lañ leen di wooyee. Waaw, bu atmosphère bi stable nag moom ab wahabi rek lay dégg, waaye nag bu stable ñu nekk suñuy doomu bàjjan rek, su ko defee ñu kalante, waaw, jàmm na ñooy. Waaye daal liñ dul nangu mooy yéen baaxu leen, ñun ñoo baax. Te yow miy wax ne baaxu leen, yow mën nañoo jëlaat bal yooyu yëpp sànniwaat la ko. Li boroom xam-xam bind ci seeni pas-pas dem sax ba génne leen ci lislaam ne yéen bokku leen ci, ngir pas-pas bi ngeen am ci wàllu Yàlla ak lépp génne leen ci ahlu sunna wal jamaa. Loolu yëpp sëñ bi jàng nañ ko, mi ngi ci téere yi, mais taxul ñun ñu am position boobu noonu léegi boroom xam-xam yi am ci yéen. Ñu ngi jàpp ba tey suñuy mbokki jullit lañ, ñu bokkal ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ak lu dënn yi mën a jóg dañuy jàpp rek suñuy mbokki jullit la. Yii ñuy def yëpp tamit di waxtaan pour rek bëgg ñu nekk ci jàmm, jullit bu nekk rafet njort ci mbokki jullitam, loolu dong la. Ba ñi ngeen dugal ci ñoom ay yenn xalaat yuy tax ñuy jàkkaarloog mbokki jullit buy tudd Yàlla, tuddee ko nitu bidaa, génne ko ci lislaam, ñu indi texte yi teg ci taabal ji pour raxasaat yooyu noonu ci cerveau yi ngeen ko tabax. Ba ku gis murit bu toog di yor dolam di jàngi xasiida def kuréelam, sa xel dal ci moom, nga ne ah lii kat am na fu mu dellu ci diine. Ku boo gisee tijaan bu toog di xadara di wax laa ilaha illallah allah allah di julli ci Yonent bi di tudd Yàlla, nga ne ah am na fu mu dellu ci diine. Ki ne la bidaa la, nga ne ko ban xeet la ci xeetu bidaa yi? Ndax bidaa léegi leer na sama bopp ne nekkatul benn xaaj. Lii dong lañ ci jublu. Te alhamdulilah retour yi ñuy jot mi ngi favorable di wane ne am na ci yoo xam ne mi ngi am njeexit ci ñenn ñu bari yoo xam ne benn côté rek lañ daan dégloo, léegi nag ubbi nañ seen ñaari nopp yi di déglu te ràññe nañu, xàmme nañu. Yàlla na Yàlla dolli ñu sutura, Yàlla na Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko incha allah. Bu demaatee ba mu laaj ñu ubbiwaat yeneen i jataay, dañ koy jagleel boobaa nag jataay spécial ci Oustaz TV bi bu soobee Yàlla, boo xam ne lu jëm ci wàllu tasawuf ak yenn masala yi rek la ñuy waxtaanee. Te waxtaan yëpp nag fi muy delluwaat rek mooy génne li ci téere yi, waaw, li ci téere yi, li ci borom xam-xam yi bind. Ñoo xam ne dëkkuñu Sénégal. Bi ngeen déggee may wax ba léegi waxaguma Seydi Hadj Malick li mu bind ci bidaa wala Serigne Touba, wala benn bayit laa citeegum bu Seydi Hadj Malick bu Serigne Touba ci wàllu sunna, loolu laa citeegum. Waaye ñoo xam ne lu mu néew néew lañ magee Seydi Hadj Malick ak Serigne Touba mag ñëwoon ci réew mi, ñenn ñi liñ leen magee mat na 1100 at wala 1200 at, ñenn ñi magee leen 1300. Ñooñu laa nekk di citer seen wax ba wàcc ci ñi nga xam ne ay 500 at lañ leen magee ki 300 ak 200, pour wane ne mbir mi du Sénégal gii lañ toog naan bidaa bu rafet, bidaa bu rafet, mais ci àdduna bi boroom xam-xam yiñ naw di leen citer, ñooñu leeral lan mooy bidaa. Yal na Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko. Du nag dëkkuwaay waruwaaye koddaay, Yàlla na Yàlla yombalal nu ko. Fa nu gudd wa ànd ak wér gi yaram, Yàlla na Yàlla defal nu ko. Yàlla na Yàlla defar suñuy affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamaami, nasaluhu xadma ala al islaami, xafidana allahu min al afati bi xurmati alqurani wa salaati. Subhanaka allahuma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Rasul alhamdulillah, may sant Yàlla julli.